5M TV Sénégal, seen YouTube bu am solo. Abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.
Amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen, yéen ñu tàmmu tànn ñu di ñu teewlu ci 5M TV Sénégal. Jërë ngeen jëf.
Jaajëfal nañ leen suñu mbokk internet yu 5M TV Sénégal ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk di fi teewloo xibaar. Ñu àddu ci wàllu xibaar yi, ki dee di journaliste bi di Pape Alé Niang ma ngay xamle ni nag procès bi nga xam ne rek moo amoon ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang bile yoon nag dafa mel ni sax procès nag état wu Sénégal la, ndaxte gis nañu nag ñoomee état wu Sénégal dañoo rek daal di tekk gët ki di Ousmane Sonko, may ñu ko dara, ndax parquet bi gis nañu nag fi mu nekk plainte ba nga xam ni moom la ñu déposé woon, yokkaan nañ ci nag yeneen mbir rek, waaye itam bañal nañu li nga xam ne nag moom mooy appel bi avocat yi defoon. Mu mel ni kon ñooñu nag mbir mi daal ñu leen neex rek lañ koy defee, di ko njaaba jëlle file ci réew mi, te loole nag teguñu ko fenn. Ñu daal di àddu rek ci mbiru El Hadji docteur El Hadji Mbagnick Ngom, moom nga xam ne rek doyen des juges da ko tegoon tuuma rek ca liggéey bi nga xam ne nag amaloon na ko te ñu jàpp ni sax jaarul yoon jëm ci wàllu santé bile. Mu mel ni nag justice bi fi mu nekk nii sax daal nañ koy bàyyi ndégandiku, waaye ña ngay xamle ni rek moom procureur bi la mu sàkku rek bokk na ci ñu daal di koy may gët rek moomee di docteur Ngom. Ginnaaw gi sax nañ ko takkal nag bracelet électronique yi lee, ba tax na moom docteur Ngom sax moom dafa bañ li nu mel, di wax ni sax loolee du ko nangu benn yoon jëm nag ci liñ ko toppee ndax defu ko, waaye itam li ñu bëgg rek daal di ko koy takkal du ko nangu, moom kay mu dem kasu sax moo ko gënal ñu koy takkal nag yile bracelet. Mu mel ni sax li nga xam ne kàddu yi nga xam ne nag kile di docteur Ngom daal di ne ko yëkkati, maître Moussa Sarr moo ko daal di fësal.